A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin. Wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki akademiyatu tasawuf al islaami, ñu ngi nuyoo bu baax, di ziyaar, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñëw ci darsu juróom ñetteel bi ci duruus ulumil Qur'an wala usulu tafsir. Tey nag suñu dars mi ngi jëm ci li ñuy wax al muhkamu wal mutashaabih. Al muhkamu wal mutashaabih, te mooy aaya yi nga xam te ni dafa nekk ayat muhkama ak ayat yi nga xam dafa nekk ni ayat mutashaabiha la. Loolu nag boroom xam-xam yi usulu tafsir buñ ciy wax dañ koy séddalikoo ay xaaj. Bokk na ci xaaj yooyu bi ci njëkk ñetti xaaj. Bu njëkk bi mooy ñu wax ni al ixkaamu al aam alladi wusifa bihi al qur'aanu kulluhu. Mooy buñ nee muhkam mooy ixkaam gi nga xamante ni maanaam xarañ gi nga xamante ni moom la suñu borom melal alquran ni alquran dara melut ni moom, moom dafa xarañ. Comme lu mel ni fi mu waxee ni kitaabun uxkimat ayatuhu summa fussilat min ladun xakimin xabir ci suratu Huud. Uxkimat maanaam dañoo xarañal aayaam yi, moom alquran aaya yépp dafa xarañ, amu ci benn bu ñàkk xikma, amu ci benn bu ñàkk ak xarañ. Waxaat ni alif laam ra tilka ayatul kitaabil xakim alxakim. Waxaat ni wa innahu fi ummil kitaabi ladayna la aliyun xakim. Mu ne alquran day ci lawxul mahfuz ca ummul kitaab, wala boog alquran ca ummul kitaab fa ñun Yàlla day lu kawe la, lu xarañ la. Kon alquran kon bi sifatin amma dafa nekk lu xarañ, lu kawe. Ixkaam googu nag bu ñu ko waxee mooy al itqaan, maanaam dañ koo ñoŋal ci lépp mu nekk loo xam te ni dafa xarañ moom alquran, am ab taar ci ay baatam, am ab taar tamit ci ay maanaam, leer nañ ñi, am fasaaxa, am balaaxa. Xibaar yi muy xibaar yépp dëgg la, amut wax lu noona lu ca nekk, amut contradiction bu ca nekk, amut fogu ca nekk, amut dara loo xam te nekk na ci alquran karim te amul njariñ. Kooku mooy xaaj bu njëkk bi, mooy al ihkaam al aam alladi wusifa bihi alquranul karim. Ñaareelu xaaj bi mbokk yi mooy an at-tashabuhu al aam alladi wusifa bihi alquranul karim, mooy nuroo gi nga xam te ne alquran da koo nuroo. At-tashabuhu al aam bu ñu ko waxee mooy nuroo gi, alquran dafa nuroo ci boppam. Moo tax suñu borom wax ni ci suuratu Zumar: allahu nazzala ahsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqsha'irru minhu juluudu alladina yaxshawna rabbahum summa taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dhikrillah. Suñu borom mun Yàlla moo wàcce gën jaa rafeti waxtaan, muy ab téere boo xam dafa nuroo, ab téere boo xam dafa nuroo. Kooku mooy shahid bi, téere boo xam te ni lépp dafa nuroo, maanaam amul ci luy weddi moroom ja, amul ci biir téere bi loo xam day weddi la ca des. Mu ni maanaa tashaabuh boobu mooy alquran daal léppam dafa nuroo ci ak mat akuk rafet, ca léppam benn la. Moo tax suñu boroom wax ni walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kasira ci suratu nisa. Nee na bu fekkoon alquran dafa jógee ci kurul Yàlla, kon danañ fa fekk ak wuute gu baree baree bare gu muy wuute, wala tanaaxut sax. Ñetteelu xaaj bi mbokk yi mooy al ixkaamul xaas, al ixkaamul xaas bi baadihi wa tashaabuhul xaas bi baadihi. Maanaam ixkaam gële ñu waxoon gu généralisé la, muy alxuraan léppam dafa xarañ, waaye gii nag mooy ixkaam goo xam te ni spécial la, xaas la ci alxuraan karim, ak tashaabuh nuroo goo xam te ni spécial la ci alxuraan karim. Wa bil misaali yattadixul maqaal, yattadixul maqaal. Borom bi dafa wax ni huwa alladi anzala alayka alkitaaba minhu ayatun muhkamaat hunna ummul kitaabi wa uxaru mutashabihaat fa amma alladina fi qulubihim zaygun fa yattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa ta'wili wa ma yaclamu ta'wilahu illa allah warraasixuuna fi lcilmi yaquluuna aamanna bih kullun min cindi rabbina Wa ma yadhakkaru illa ulul albaab, ci suuratu Ali Imran, ci aaya yu njëkk ya. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax fii nii Yàlla mooy ki nga xam te ni moo wàcc ci yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam téeréem ba nga xam te ni ci moom la jóge. Ca téere ba nag am na ci ay aaya ak ay saar yoo xam muhkamaat la, yu xarañ la, nga xam ne boo ko liiree rek, boo ko jàngee fa saasa, da ngay daal di xam lañ ci jublu. Ca yooyu nag hunna ummul kitaab, yooyu ñooy cosaan ci alquran karim, ñoo ciy cosaan. Waaye nag wa uxaru, am na yeneen aayaat wala yeneen saar yoo xam te ni ci biir alquran karim mutashabihaat, dafa nuroo, maanaam day am day mel ni nangam lay firi, te boo demee ba ca biir ndekete du firi loolee, leneen lay firi. Muy nag bu loolu xewee, fa amma alladina fi qulubihim zayxun, ñi nga xam te ne dañoo amul jeng ci seen xol, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, dañuy topp la nuroo ci alquran di ca wax coow lu bari. La ko waral mooy ibtiqaa al fitnati wa ibtiqaa ta'wilihi, ngir sàkku fitna ci biir askan wi, wala boog sax di ko jéem a firi te mënuñ koo firi, di ko ta'wil. Ca nee na wa maa ya'lamu ta'wilahu illa Allah, Yàlla rek moo xam la muy firi. Mu ni bu boobaa nag ñi sax ci xam-xam ñoom nu ñuy def? Mu ni warraasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina. Ñi sax ci xam-xam ñoom buñ ko jàngee lu mu lënt lënt dañ naan gëm nañ ko rek, lépp Yàlla ko wax. Du tax ñu weddi alquran karim, du tax ñu sikk sàkka ca, du tax ñu wax ni waxi mbindeef la wala ñu wax leen, dañ naan rek kullu min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albaab. Alquran nag moom ki ci xam di ci fàttaliku di xam dëgg-dëgg mooy boroom xel ya. Kon aaya bi nag boo koy jàng, Cheikh Mouhamadul Amin Ash-Shinqiti indi na ci ay wujuh yu bari bari ci téereem bi ñuy wax Adwaa'ul Bayaan fi idaahil Qur'aan bil Qur'aan. Waaye boo koy jàng dañoo wax ni lenn ci mufassiruun yi wala lenn ci qurraa yi dañoo wax ni wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allahu, da ngay taxaw doog ni war raasixuuna fil ilmi yaquluun àggale. Am ñu ne dee mën nga ne rek laa wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allahu war raasixuuna fil ilmi. Gis nga alquran ni mu yéemee fi ne boo nee wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah, Yàlla rek moo xam la muy firi. Waaye war raasixuuna fil ilmi yaquluuna, ñoom ñi sax ci xam-xam dañ naan Yàlla rek moo lépp ci Yàlla la jógee. Bu la neexee nga wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allahu war raasixuuna fil ilmi, ca fekk la muy firi moom alquran Yàlla rek ko xam, ak ña sax dëgg-dëgg am ak tamakkun, am ak jàppandi ci xam-xam, ñoom it dañuy xam la muy firi boobaa. Waaye Cheikh al Amin daa mel dafa wax ni qiraa bu njëkk bi moo gën a matale, nga taxaw ci illa Allah doog a wax war raasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yazakkaru illa ulul albaab. Ni ki noonu borom bi subhaanahu wa taala bu dee maanaa ixkaam gi nga xam te ne ixkaam xaas la ci alquran karim leer na nañ lu mel ni borom bi subhaanahu wa xam ji mu wax ni yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Aaya boobu da nga koy liir rek xam ne muy firi. Yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladi min qablikum la'allakum tattaqun, da nga koy liir rek xam lim firi. Wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, da nga koy liir rek xam lam firi. Xurrimat alaykum al-maytatu wa damu wa laxmul xinziiri wa ma uhilla li gayri llahi bihi, da nga koy liir rek xam lam firi, xam ne Yàlla li mu araamal ci ñun mooy medd ak deret ak yàpp mbaam xuux ak loo xam te ne dañ ko rendi ci lu turu suñu borom subhaanahu wa taala. Misaal yi moo ëpp ci alquran, ndax yënga lañ waxoon ni hunna ummul kitaab, ñoom ñooy cosaanu alquran karim. Waaye am na ayaat yoo xam te ni boo ko jàngee léeg-léeg faw ki saxut ci xam-xam mën naa foog ni lii lay firi, fekk firiwul loolu. Lu mel ni borom bi subhaanahu wa taala fi mu waxee ni bal yadaahu mabsuutataani ci suuratul maayida, bal yadaahu mabsuutataani, nga xam te ni dafa wax ni ñaari loxoom moom suñu borom dañ koo tàllal. Bu boobaa nag mufassiruun yi boo demee ci ñi sax ci xam-xam dëgg danañ la mën a firil aaya ba la muy firi dëgg-dëgg. Am na ñoo xam saxuñ ci xam-xam nag mën nañ koo firee na neen, jàpp ni Yàlla daa amul loxo comme loxoy doomu aadama yi wala lu mel noonu. Waaye boo demee ci ahlul aqida al ashariya ñu firil la ko ñoom it firi woo xam te ni du bokk ak firi wa ko as-salafiyya di firee, nga xool bala ca neex nga jàpp ko ndax ixtiyaar la. Misaal ma ba tey suñ boroom wax na ne fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ala abdina, astaghfirullah, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladina yaqra'una alkitaba min qablik laqad jaa'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna min almumtarin. Suñ boroom daa wax ni yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bu fekkee da ngaa nekk di sikk sàkk ci lii ñu wàcc ci sa kaw, ku ne xam na ne yonent bi daaw ci sikk sàkk, waaw. Waaye boo ko firee, boo fi jàngee aaya bi da ngay jàpp ne yonent bi kon doon sikk sàkk ci alxuraan karim, te fekk firiwut loola. Waaye la muy firi ña nga xam te ne sax nañ ci xam-xam dëgg dañ la ko mën a leeral bu boobaa. Borom bi subhaanahu wa taala wax ni ma asaabaka min xasanatin fa min allah Wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Waxaat faneen ni wa in tusibhum xasanatun yaqulu hadihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadihi min indika qul kullun min indillah fama li haulaai alqawmi la yakaaduuna yafqahuna xadisa. Ay yëpp dinaa firi, dinaa ko leeral. Mu ni lo ci benn aaya bu njëkk bi ci suratu Nisaa, mu ni lépp loo xam te nii dal na la, xamal ni bu dee aw yiw ci suñu borom la jóge, bu dee musiba ci yow la jóge. Waxaat faneen ni ñoom day bu leen aw yiw dalee ñu ni lii Yàllaa ñu ko jox, bu leen musiba dalee ñu ni lii Muhammad yaa ko fi indi. Daan ni kon qul kullu min indillah, waxal ni musiba ak yiw lépp lu mu dal ci nit rek, lu ci dal ci nit rek ci Yàlla la jógee. Kon ñaari aaya yi kon ndax dañoo am tanaqud wala lu mu doon, nañ ko leeral ci audio bi di ñëw insha allahu tabaraka wa taala. Su ko defee kon aaya yooyu ñu fi wax, boo koy dégg ci sa déggu bopp rek day mel ni dafa am tashabuh, dafa am ak lënt, waaye dafa am contradictoire ci alquran. Moom Yàlla nee na woon amu ci dara loo xam te ni dafa wuute wala mu weddi la ca des. Bu fekkee borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ni bal yadaahu mabsuutataani, ay loxoom dañ koo tàllal, ñaari loxoom lu tàlli la, maanaam dafa nayut, dafa tabe moom borom bi subhanahu wa taala, jawaadun karim. Bu boobaa la koy firiwaat mooy laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Amul dara lu mel ni Yàlla, amul dara lu ñu war a mën a misaale ci jëmmi suñu borom subhanahu wa taala, amul dara loo xam te ni nit da koo am tam nuroog la suñu borom am ci ak mat ak matale. Suñu borom moo gën a mat, gën a matale ci lépp. Boo demee ci aaya bi mu la waxoon ci suuratu Shura, boo demee ci aaya yi mu la waxoon tamit ci misaalu ñaareel mi, muy aaya wa in tusibhum xasana ak aaya ma asaabaka min xasana, mel ni dafa am contradictoire. Am na yeneen aaya yu koy firi, ndax ñi sax ci xam-xam dëgg dañuy gëm ni Yàllaa ko wax ak wuute amu ci, ndax ci Yàlla la jóge, te Yàlla moo wax ni walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kasira. Kon lépp loo xam te ni dafa nuroo ci alxuraan ba lënt, dañ koy delloowaat ca la leer, dañ koy delloowaat ca la leer. La leer mooy lan? Ci aaya bu njëkk bi ma la waxoon sànq ci bal yadaahu mabsuutataani, la leer mooy laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Bu dee ci aaya bi ma la waxoon léegi tamit muy ma asabaka min xasana, mu mel ni kon bu dee aw yiw ci Yàlla la jóge, bu dee musiba ci Muhammad, ci yow nit ki la jóge. Beneen aaya bi ni bu dee aw yiw ci ñoom dañuy wax ni bu dee leen dal ci aw yiw ci Yàlla la jóge, leen dal ci musiba ci yow Muhammad la jóge. Lay leeral aaya boo mooy borom bi subhanahu wa taala waxaat na ci suuratu Shura ni wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Lañ cay dégg mooy kon bu fekkee aw yiw moo ñëw ci jaam bi, dañuy gëm ni suñ borom moo ko jox tafaddulan wa inaaman, ngir ngëneelam ak xéewalam moom borom bi subhanahu wa taala. Waaye bu fekkee jafe-jafe moo ñëw ci jaam bi ci lu ñaaw, aw metit dal ko wala lu naqar dal ko, fa bi sababi fa sababuha fi'lul abdi, bu boobaa ñu xam ne kon jaam bi moo ko def, jaam bi moo def ba tax suñu borom teg ko am mbugal ngir xëy na mën koo oyofal bu ëllëgee ci moom, mën koo jégal bu ëllëgee. Moo tax mu ni wa ma asaabakum min musiba, lu leen dal ci musiba, fa bima kasabat aydikum, xam leen ni yéen a ko liggéey, wa ya'fu an kathir, te mi ngi jégale lu bari moom borom bi subhanahu wa taala. Kon idaafa gi idaa sayya ci jaam bi, wax ni maanaam jaam bi lu ko dal ci musiba moom la, idaafa googu ko idaafa ci moom, idaafatu shay'i ila sababihi la, maanaam laaf dara ci la ko waral. Ñu ni la kon yow de yaa ma indi Dakar, yaa ma indi Dakar wala yaa ma indi Touba. Bu boobaa la tax ñu laaf indi ga Touba ci yow mooy da nga koo waral yow, waral ga nga ko waral moo tax, waaye ca dëgg-dëgg borom bi moo indi nit ki Dakar, moo ko indi Touba tamit, waaye waral ga nga ko waral nag moom lay wax idaafatu shay'i ila sababihi. Waaye duñ ko tuddee idaafatu shay'i ila muqaddirihi, duñ wax ni moom moo dogal sa ñëw Dakar, waaye dañ naan Yàlla moo dogal sa ñëw Dakar jaare ko ci sababam moom mii. Bu dee tamit lu rafet, idaafatul xasanati wa sayyi'a ila Allah, Ci aaya bi nga xam te ni dafa jël ni lépp lu xew ci Yàlla la jóge, moo xam lu bon la moo dal ci sa kaw, moo xam lu baax la dal ci kaw, ci Yàlla la jóge. Fa min baabi idaafati shay'i ila muqaddirihi, day dugg ci buntub laaf mbir ca ka ko dogal, ndax Yàlla moom mooy almuqaddir subhanahu wa taala, moom mooy dogal. Kon musiba mu la dal, Yàlla moo dogal mu dal la. Jàmm ju la dal, Yàlla moo dogal mu dal la. Kon lim wax ni yaa tax mu dal la, kooka danga koo sabab, waaye ndogal ba ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala jóge. Kon ñaari aay yooyu mel ni loo xam dafa lëntante, la koy firi mooy wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Kon saa yoo xam ne tashaabuh am na, ñu gis ak lënt am ci biir aayaat yi, nañ ko delloo ci aaya yi nga xam te ne dafa leer mu firiwaat ko. Loolu day delluwaat ci buntu ba ñu waxoon ni alxuraan kon dafa nuru lépp, dafa nuroo. Misaalu ñetteel bi nga xam te ni ñoom ñoo wax ni lu dal jaam bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko teg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog astaghfirullah, misaal mi ñu wax ni yonente bi dafa mel ni kuy sikk sàkk ci alquranul karim, ci aaya bi borom bi subhanahu wa taala di wax ni fa in kunta fi shakkin mimma anzalna, bu fekkee da ngay sikk sàkk yow Muhammad ci li nga xam te ñun Yàlla ñoo ko wàccee, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablika laqad jaa'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Yow Muhammad, ndax da ngay sikk sàkk ci alquran ji ñu wàcc sa kaw? Bu fekkee da nga ciy sikk sàkk, laajal ñi doon jàng alquran avant ngay ñëw. Loolu day mel ni kon yonente bi alayhi salaatu salaam day sikk sàkk ci alquran, waaye xamees na ci histoire ne yonente bi musta sikk sàkk ci alquranul karim, bal sax moom moo gën a xam ñëpp ci alquran, moo leen ko gën a gëm, gën leen koo wóolu, ndax Yàlla moo ko wax ni ko ci même saar wii mu waxee aaye bale ni ko qul yaa ayyuha nnaasu in kuntum fi shakkin min diini fala a'budu alladina ta'buduna min dunillah. Yéen nit ñi, bu fekkee da ngeen di sikk sàkka ci alquran ji, sama diine ji ma indi, man day awma ci sikk sàkka, man dama am lu ma leer naññi ci li nga xam te ni moom la Yàlla wàcc sama kaw. Kon aaya bi meloon ni yonente bi alayhi salaam day sikk sàkka ci alquranu karim, aaya bi moo koy firi, mooy leeral ni déedéet, yonente bi sikk sàkka wu ci. Waaye misaal la rek, mi ngi mel ni nga misaal nit ki naan ko boo ma saagaa dama rey la. Ngay wax sa doom naan ko boo ma saagaa ma rey la, te sa doom yar nga ko ba nga xam te ni du la ñëwee saaga mukk. Est-ce que kon boo ne ko boo ma saagaa ma rey la, day misaale ni day waral ni moom sa doom ñemee na laa saaga wala dina saaga? Déedéet, saaga du tàbbi ci moom di jógee ci yow mukk, saaga du tàbbi ci yow di jógee ci moom mukk. Waaye nag misaal la rek moom joxe, moom la Yàlla wax yonent bi bu fekkee da ngay sikk sàkk ci li ma wàcc ci sa kaw. Kon loola misaal la, mooy comme la nga ko waxoon ni laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, yaa ngi demoon bay mel ni kuy sikk sàkka ba commencé dem ca yéefar ya di topp si la gëm. Ay boo ko defoon kon danaa la musal di'fal xayaati wa di'fal mamaati, dinaa la mbugal ci àddina mbugal mu tar muñ ful, def la ko ci àllaaxira tamit. Te ku ne xam ne Yàlla doy mbugal yonent bi alayhi salaam. Kon ay tëkku la ak ay wax rek ngir ñeneen ñi nga xam te nii maanaam duñ moom wala aguñ ci moom ci pas-pas, ñu mën a gis seen bopp ci loolee. Kon fa in kunta mimma fi shakkin mimma anzalna ilayka, la koy firi mooy la borom bi subhanahu wa taala waxaat ni yaa ayyuha nnaasu in kuntum fi shakkin min diini fala a'budu alladina ta'buduna min dunillah. Te Muhammad alayhi salaam moo tontu loolu jaam ñi. Aha, xanaa gisoo li borom bi subhanahu wa taala wax ni qul in kaana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Wax leen bu fekkee Yàlla am na doom, man moom ab jaamam la. Est-ce que loolu dañ ciy déggee ni kon Yàlla mën naa am doom? Déedéet, dañ ciy dégg mukk ni Yàlla mën naa am doom. Waaye loolu moom la ñuy wax misaalum loo xam te ni du tàbbi mukk. Bu Yàlla ne bu fekkoon géej gi dafa nekk daa, suñ borom di ca bind, la muy bind du matagut te géej gi dana jeex. Maa nafidat kalimatullah. Est-ce que day misaal ni kon suñ borom géej googu day misaal moom dañ cey dégg googu mooy kon kalimatullahi du jeex rek la bëgg a wax. Baati suñ borom moom du jeex mukk. Waaye misaal la ngir taqrib, ngir nit ñi ñu dégg ko. Waxal ni bu Yàlla amoon doom, man maa koy njëkk, man maay jaam bi, man gëm naa ni Yàlla amul doom. Kon loolu day su ci dégg ni Yàlla am na doom mukk, ndax mooy la koy firiwaat mu aaya boobu mooy Yàlla wax ni wa maa yanbaghi lirrahmani an yattaxida walada in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abda. Du yell mukk ci Yàlla muy am doom, du yell mukk ci Yàlla muy am doom. Mi ngi mel nii rek fa mu waxaate ni fala takunanna minal mumtarin, Muhammad bul bokk ci ñuy werante de.
Bul bokk ci ñuy werante ak ñiy sikk sàkk ci alquran karim. Waaw, moo tax Yàlla waxaat ko ni ko wala yasuddannaka an ayatillahi ba'da id unzila ilayka wad'u ila rabbika wala takunanna min al mushrikin. Bul bokk ci ñuy bokkaale. Te ku ne xam na ni ñoom ci seen bopp terewuñ Yàlla, terewuñ yonente bi mu xam alquran karim. Wala yasuddannaka an ayatillahi, bu la kenn tere nga xam alquran karim. Te yéefari terewuñ ko woon a xam te alquran karim. Te yonente bi musta shirk, munta shirk, musta shirk, musta bokkaale Yàlla. Yàlla na ko falaa takunanna wala takunanna minal mushrikin, bu bokk ci ñuy bokkaale Yàlla. Kon loolu lañ cay dégge mooy kon Yàlla da koy xupp ak di ko waar ak tamit bëgg ñeneen ñi roy ci moom ci loolee, ak tamit sikk sàkk boobu ci loolu lay daje. Kon sikk sàkk yi foo gisee aaya alxuraan bu lënt ci yow, xamoo maanaama, xamal ni am na beneen aaya bu koy leeral, wala am na wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ju koy leeral. Bu dee ci misaal ci wax yonente bi alayhi salaam, li Yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ni ci aaya bi suñu borom subhanahu wa taala di wax ci Seydina Ibrahim bi muy wax ci jant beeg weer wi, ba wax ni alladina amanu, waaw kay, alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ñi gëm Yàlla te ñoom musuñoo tooñ suñu borom. Saxaaba yi jaaxle ne ko ah waaye ñu yonente bi kan ci ñun mënul tooñ? Ñu dem ci yonente bi mu firil leen aaya bi daan ne xanaa déggu leen waxi jaam bu baax ba, alam tasmahu ila qawli al abdi salih yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Yow sama doom bul bokkaale Yàlla, ndax bokkaale ak tooñ la. Kon bokkaale la suñu borom wax foofu, ndax tooñ moom mënta ñàkk. Bu fekkoon loolu la rek, alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, mooy faw boo gëmee Yàlla doo tooñaale, moo tax ngay am itmi inaanul qalb, moo tax ngay am aljana bu ëllëgee. Ca tooñ moom ñëpp a koy def, ñëpp a mooy Yàlla. Kon lañ cee dégg kon mooy ndekete tooñ googu firiwut tooñ rek, waaye bokkaale lay firi. Mooy la Luqmaan waxoon doom ñi ko yaa bunayya laa tushrik billah, yow sama doom bul bokkaale Yàlla, inna shirka la zulmun azim, ndax bokkaale Yàlla tooñ gu mag a mag la. Loolu mooy kon suñu darsa tey di darsa juróom-ñetteel bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.